أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ak kontaante ci dellu siwaat ak yéen ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci xeexal tasawuf ak jaamaarloo ak ñi nga xam ne ñoo bëgg a gàkkal aw yoonam. Te réew mii ñu nekk nag, suñu waxee ñi bëgg a gàkkal yoonu tasawuf ak ñi koy sikkal ak ñi ko bañ di ko xeex, kenn jiituwu ci kii ñuy wax Muhammad Ahmad Lo, bind téere bi ñuy tuddee Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi. Mu di téere boo xam ne dañ koo bind uniquement pour ŋàññi ak saaga ak doyadal ak weddi ak soofantal li nga xam ne moom mooy at tasawuf. Te at tasawuf boobu nag nekk yoonu ñu baax ñépp ci réew mi ak ci yeneeni réew. Kon dafa mel ne sax ñoom mënees na leen a classé ne ay noonu diine ji lañ, ndax ña gën a sell ca diine ja, ña ca gën a topp sunna, ña ca gën a maandu, gën caa jaambure, gën caa xiirtal seen bopp ak seeni taalibe ci jaamu Yàlla, ñooñu suñu saagaa seen yoon, dafa mel ne ki ko saaga wala mu ŋàññ ko ŋàññul ñooña, waaye diine ji la ŋàññ, ndax diine ji amul lu ëpp niti tasawuf yu sell yooyu, amul lu leen gën a kawe. Ñooñ ñooy sangi diine ji. Moom mi bind loolu nag, bind téere boobu nag, te wax ca wax yu doy noona, xëy na waxi téere ba sax tey taxuñoo ñëw, waaye dañuy leeral ne rek xeex googu ba ba muy faatu, Yàlla na yeex, ci loolu lay dund, ci lay lekk, ci lay añ, ci lay naan, ci lay fay courant këram, lépp ci xeex tasawufu googu la tege. Loolu nag lees war a xam bu baax a baax la, amaana sax ñi ko réere bariwut. Saa su nekk su bindee lu bees, loola mu bind boo ko xoolee danga ci gis ŋàññi lu jëm ci tasawuf. Ba ci téere bi mu mujjee génne, ñu tuddee ko Fatawa, te muy ay fataawaay tappale. Fatawa fadilati cheikh al ustaaz docteur Mouhammad Ahmad Lo, mu nekk ci ñaari jukki. Boo ca demee danga ca fekk yu bari ci ay àtte yu jëm ci tasawuf. Yooyu nag lañ bëgg a jukki benn, wone la ca nekk ci caaxaan ak wax ju dul dëgg, pour ñu xam ne am na ñoo xam ne seenug noonoo noonoo la gu dëgër, kafuñu ci, réewuñu ci, donte nag léeg-léeg ñu def yëfi naafeq, maslaa ci bitti, saaga la ci biir. Bu ñu ñëwee ci téere boobu, ci jukki bu njëkk bi, ci page 210, Numéro laaj bi mi ngi nekk 166. Laaj bi moo di: hal tajuuzu salaatu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam bi siigati salaati alfatixi? Laaj bi ci wolof mooy lan? Mooy yow Ahmed Lo, yow docteur Mouhammad Ahmed Lo, ñi ngi lay laaj julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na siixa yu bari, am nu nekk mënees na koo jullee ci yonent bi. Am na siixa nag bu ñuy tuddee salaatul fatih, te mooy allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Siixa boobu ma wax te mooy siixa salaatul fatih, ndax dagan na ñu koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax loolu dagan na? Xam nga laaj bi moo njëkk a nekk laaji reewande. Ndax dagan na ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatul fatih? Maanaam daal kon ndax dagan na ñuy wax allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim, ndax loolu dagan na? Xam nga loolu kooku ki ko laaj réew na lool. Ndax loolu dub laaj. Yàlla moo santaane ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Julli leen ci yonent bi. Kon nag yow boo waxee salaatul faatih ba mu jeex, yow julli nga ci li Yàlla waxoon ñu def ko, yow def nga ko. Ñu lay laaj ndax li nga def yow dagan na wala déet. Xam nga loolu du laaj. Waaye comme salaatul faatixi moom yëfi tasawuf la, siixab mu tasawifa la, léegi dañ koy xala weddi rek, xala fenati rek pour nëbb loolu. Moo tax moom Ahmed Lo, moom Mouhammad Ahmed Lo, xawma sax tur bi naka la, parce que su fekkee ne dañ laa tuddee sa baay, sa baay moom day tudd Mouhammad wala mu tudd Ahmad rek, bu mu ci tudd rek yow boobu nga tudd. Moom Mouhammad Ahmed Lo mu tontu wax ne alhamdulillah. Te moom laajoon nañ ko ne ko lan moo tax fu ñu waxee fooy tontoo dara nga wax alhamdulillah, ndax loolu sunna la? Mu ne weesu na sunna, te loolu du dëgg, loolu bidaa la. Bidaa la ndax moom kese ci àdduna wërngal këpp moo ko ciy def. Maanaam fatwa bii, téere bii nga xam ne ñaari mujallad la, juz bu nekk am ay 500 laaj, muy junni junniy laaj, junniy alhamdulillah moo ci am. Loolu amul ci benn téere fatwa ci àdduna, amul ci fatwa yonent bi, amul ci saxaaba yi, amul ci taabi, amul ci borom xam-xam yi jiitu, amul ci ñiy bëgg a ñëw, ñooñ sax waxaguñ ko, amul ci ñi fi nekk, amul ci ay sëriñam. Moom rek mooy def loolu, maanaam bala moo wax dara wax alhamdulillah. Kuy def bidaa nag ñu laaj la nga ne weesu na sunna, kooku yow kenn wur laa déglu ci dara, loo waxati du dëgg. Mu ne nag Yàlla moo wax ne qaala allahu taala yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ne yéen ñi gëm Yàlla dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme Yàlla moo digle ne dee leen julli ci yonent bi nag, kon loo wax rek julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow li nga wax buñ ko tekkee Ne firi lii Yàlla di santaane rek. Te salaat fatiha kat ku ko tekki mënul firi leneen lu dul julli ci yonent bi, te Yàlla moo ne julli leen ci yonent bi. Kon laaj bi lu mu fi wet, lu mu fi wut moom? Moom docteur Lo mu ne wa afdalu salawaati, salaatu gi gën, façon gi gën ci salawaatu yi am yi ñu jullee ci yonent bi, bi ci gën mooy alsalaatul ibrahimiyatu allati allamaha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ashaabahu. Bi ci gën ci façon yi ñuy jullee ci yonent bi yépp mooy li ñuy tuddee alsalaatul ibrahimiyatu, mooy bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko saxaaba yi, mooy bi ci gën. Loolu du dëgg. Amul benn dalil bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne salaatu bi gën mooy bii. Amul benn dalil bu jóge ci saxaaba bu wax ne salaatu bi gën mooy bii. Kon Ahmed Lo fan la teg afdalu salawaati alsalaatu ala nabi? Ban dalil la? Léegi nag ku dégg sama kàddu gi te bokk ci Ahmed Lo, nañu yónnee dalil bi, ne ñu daal yonent moo ko wax fii, wala Yàllaa ko wax fii, wala saxaaba sàngam moo wax ne siixa bi gën mooy siixa bi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent waxu ko, saxaaba waxu ko, taabi'uun yi waxuñu ko. Waaye léegi sa wax jooju fan la jóge? Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Waaw, léegi nag mu continuer moom Ahmed Lo wax ne wa maa dalika laa xaraja fi salaati ala nabiyi bi ayi lafdin adda al muraada. Mu ne kon garaawul, amul benn problème nga mën a julli ci doonte bële moo gën, moom lañu waroon a def, waaye beneen boo waxit bu mu manti doon booba maanaam dagan na, amul problème. Kon salaatu ibrahimiya mooy salaatu bi gën bi ñu war a def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku def beneen bu mu mënti doon tamit amul problème, waaye na fekk ne booba nga def day joxe maanaam lañ soxla rek. Yow julli ci yonent bi daal lay tudd, te boo ko tekkee loolu lay tekki. Bu fekkee ne la nga wax lool la rek dagan na. Kon kay salaatul faatiha dagan na, waaye ba tey Ahmed Lo day bañ, maanaam moom mooy ibbiwaat bunt bi, nga bëgg a dugal salaatul faatiha mu tëjaat bunt bi. Nee na bépp salaatu boo xam ne bu ñu ko tekkee julli ci yonent bi la, moom lay tekki, dagan na ñu jullee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy dëgg ci wax ji. Waaye lim njëkk a wax ne salaatul ibrahimiya mooy bi gën, boobu amu ci dalil, moom amu ci benn dalil. Ndax loolu mu wax ne bi gën mooy as-salaatul ibrahimiyatu, su fekkoon ne lu wér la, boroom xam-xam yi duñu wuute ci bi gën ban la. Te boroom xam dañoo wuute ci loolu. Wala lan moo tax ñuy wuute te fekk ne yow nee nga bi gën mooy as-salaatul ibrahimiyatu? Boroom xam-xam yi dañoo wax ne su fekkee ne nit dafa waat ne tey de dinaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli bi gën ci julli yi, la usalliyanna ala nabii sallallahu alayhi wasallam bi afdali salaatin, dañoo wuute bima yabarru yaminuhu, maanaam Nit kooku waat ne tey dinaa julli ci yonent bi julli bi gën, ban julli la war a def ngir waat googu man koo wàcc te du ci am bàkkaar? Boroom xam ne yow wuute foofu, xanaa ñoom xamuñu li Ahmed loo xam, xam ne bee moo gën. Waaye Nawawi dafa wax ne ci Rawda ne ku wax ne dinaa julli ci yonent bi julli bi gën, tariqul birri mooy nga wax allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kullama zakarahu zakiruun wa kullama saha an zikrihi alghafilun. Loolu salaat ibrahimiya du moom de, du salaat ibrahimiya. Nawawi loolu du waxam bim saxal de, moom dafa wax ne dafa nettali boroom xam-xam yi wax loolu. Ñu ne mu ne Ibrahim al-Marwizi moom moo ko wax. Xanaa Ibrahim al-Marwizi moom xanaa xamul ne bi gën mooy salaatu Ibrahim yi? Kon kay loolu su fekkee nit dafa waat ne bi gën lay def tey, dañ naan ko yow defal salaat Ibrahim ndax mooy bi gën. Waaye boroom xam ne ciwut kii lim indi du salaat fatiha, du salaat ibrahimiya. Te jàpp leen ko amul wasallim gi Ahmed loo bëgg a saxal ne faaw aw julli am ko, loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Waaye jàppal siixa bi allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, jeex na. Kullama zakarahu zakiruun wa kullama saha an zikrihi gaafiluun. Ñu ne loolu nag boo toppee mbir mi ca imaamu Shafii lay teere. Xanaa imaamu Shafii xamul ne bi gën mooy bee, mooy salaat ibrahimiya. Lu tax ñu wuute ci foofu? Nawawi dàq ko de. Nawawi daf ne man daal bi ma jàpp ne moo gën te loolu lañ war a dogg mooy bi gën ci bu nit taayaa ba noppi. Moom li ñu war a dogu mooy bi gën ci bu nit taayaa ba noppi mooy allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ba ji. Loolu mooy asalaatu ibrahimiya moo gën indan ca Nawawi. Waaye Nawawi fan la ko tënk? Boo taayaa ba noppi, beneen gënu ko fa, beneen gënu ko fa. Du caagee ne boo jullee neneen sax sa julli gi day yàqu. Boo jullee beneen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli gi du yàqu. Waaye benn foofa ca taaya ba benn gënu fa asalaatu ibrahimiya, waaye ca taaya rek la yem. Gis nga naa yu leen def afdalu maa yuqaalu aqiba tashahudi fi salaati. Kon kay moom ngëneelug asalaatul ibrahimiya fan la ko Nawawi wéer? Ca biir julli ga. Maa ngi laaj Ahmed Lo nag mu génnee benn dalil buy wone ne salaatu ala nabi génn, asalaatu ala nabi bi sigatil ibrahimiya génn na julli gi. Benn boo xam ne dafay saxal ne salaatul ibrahimiya kenn wéeru ko ci julli gi rek, moom dafa gën ci bitti, dafa gën ci boo julliwul. Loolu amu ci benn dalil, nisfu dalil, genn wàlluk dalil amu ko ci loolu. Wax sa xalaat la rek. Waaw, wax ji yëpp mi ngi jógee ci waxu Ibnu Xajar, mu wax ne bim jàpp ne moo gën daal mooy ba yonent bi jàngal saxaaba yi, te mooy asalaat ibrahimiya, ndax yonent bi buy jàngale day jàng, da leen di jàngal la gën. Loolu xalaat la, du nas bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu istinbaat la, maanaam lu nit boroom xam-xam jàngee ci loolu, mais du ab dalil boo xam ne dafa wér cëng nga xam ne kenn mënu koo weddi. Dégg nga, Ibnu Xajar ba mu indee wax jooju ne boobu la jàpp ne moo gën salaatul ibrahimiya bi, moo gën ci salawaatu yi, fi mu ko jëlee Ngëneel gi moom fi mu ko jàngatee mooy comme yonent bi loolu la jàngal saxaaba yi, biñ ko laajee nan bu ñu taayaa ba noppi lan la ñuy wax, mu jàngal leen loolu. Donte loolu ci julli la, waaye comme boobu la leen jàngal rek, kon mën nañoo jàpp ne mooy bi gën, ndax yonent bi buy jàngale bi gën a mat lay jàngale, bi gën a tedd, bi gën a kawe. Kon nag bu nit doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waat ne day jullee ngën gi julli, kon bi mu war a def rek mooy as-salaatul ibrahimiya. Loolu la Ibnu Xajar wax. Am na mu ne am na nag ñu wax ne mooy li Nawawi dettali noonu, mooy kullama zakarahu zakiruna ak yu mel noonu. Dégg nga, ñu ne loolu ci imaamu Shafii la jóge. Ibnu Xajar ne ku boole yépp nag, maanaam da ngay boole asalaatu ibrahimi ak bële, moom jàpp na ne moo gën. Xanaa moom xamul ne salaatu ibrahimi kese moom moo gën yépp, waaye Nawawi, Ibnu Xajar daf ne soo boolee yépp nag, maanaam nga xam da ngay boole asalaatu ibrahimiya boole ko ak lii nga xam ne moom lañ jëlee ci imaamu Shafii, mooy gën. Mu ne mën naa nekk ne li gën sax mooy bépp salaatu bu am rek, bépp riwaaya bu wér bu am ci salaatu ala nabi rek nga boole yépp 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 julleendoo ko, ci ngay am siixa bi gën. Kon kay ba léegi nii fii may waxante yow siixa bi gën kenn amagu ko. Kon Ahmed Lo wax jim njëkk a wax te mooy wax ne afdalu salawaati ala nabi, maanaam julli ci yonent bi ba ca gën mooy asalaatu ibrahimiyatu, amalu ko benn lay. Waaw, te maa ngi koy laaj ku ne kon ku ne bi gën lay jullee tey ban nga war a def, ndax même bu waxee salaatu ibrahima am na boroomi xam-xam yu baree baree bare yu wuute, ku nekk indi ab salaatu boo xam ne moom lees war a def. Dégg nga, am na yeneeni boroomi xam-xam yu indi ne afdalul kayfiyaati mooy allahumma salli ala abdik, ala Muhammadin abdika wa rasulika annabiyi al ummi wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa sallim adada xalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa midaada kalimatik. Am na ñu wax lii, loolu boo demee ci Fathul Baari bu Ibn Xajar da nga ko fa fekk. Waaw, Rawdatu Taalibin bu Nawawi itam lii ñu wax nii ci wuute ci ban salaatoo gën, booba itam da nga ko fa fekk. Boo demee ci téereb Saxaawi bi nga xam ne daf ko bind uniquement ci pour julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba itam da nga ko fa fekk. Da nga fa fekk mu indi fa ay wax yu bare ci ban moo gën, ban moo gën, ñii neñ salaatu Ibrahima, ban moo gën, ñii neñ salaatu nangam, ban moo gën, ñii neñ nangam. Kon waxu Ahmed Lo bu njëkk bii ban dalil la? Mbaadu lii mooy fatwa. Alxaafiz Saxaawi moo bind téere bi nga xam ne moom la ñuy wax alqawlul badii fi salaati ala alxabibi shafii, ci julli ci yonent bi rek la ko def. Foofu am na bunt boo xam ne daf ko tudde afdalul kayfiyaati fi salaati ala nabi. Xanaa Ahmed Lo xamul loolu. Mu wax ca ne indi ay waxi borom xam-xam yu bari. Gannaaw ba mu indee waxu imaamu Shafii boobu, allahuma salli ala Muhammad, mu ne boobu mooy bi gën, ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama dakarahu zakirun wa kullama saha an zikrihi alghafiluun. Am na beneen riwaaya wa gafala an zikrihi alghafiluun. Mu ne nag am na keneen beneen borom xam bu ñu wax alqaadi Xuseyn, moom moo wax ne tariqul birri mooy nit ki wax allahuma salli ala Muhammadin kama huwa ahluhu wa mustaxiqu. Mu ne ku ñuy wax albarizi wax na ne bi gën, maanaam ñoom ñëpp tariqul birri la ñuy wax, maanaam ku waat ne bi gën laay jullee tey, ban nga war a jullee, ñoom boobu la ñuy wax. Kii nee na allahuma salli ala Muhammad kama huwa ahluhu, Beneen boroom xam-xam nee na dangay wax allahumma salli, ku ñuy wax Albarizi nee na dangay wax allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad afdala salaatika adada maalumatika fa innahu ablagu fa yakunu afdal. Loolu benn boroom xam moo wax loolu. Almajd Albagawi wala ku mel noonu nee na dangay wax ne allahuma salli ala sayidina Muhammadin annabiyi l ummi wa ala kulli nabiyin wa malakin wa waliyin adada alshafii walwitri wa adada kalimati rabbina attammati walmubarakati. Ah, loolu tamit xalaat. Am na keneen ku wax ne boo waxee ne damay jullee bi gën bi nga war a wax kon mooy allahuma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa azwajihi wa zuriyatihi wa sallim adada xalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Dégg nga, mu ne am na ñeneen ñoo xam ne tànn nañ ne bi gën mooy allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin salatan daimatan bi dawamika. Nee na am na ñeneen ñu tànn allahuma ya rab ya rabba Muhammadin wa ali Muhammad salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wajzi Muhammadan ma huwa ahluhu. Dégg nga, mu ne ila gayri dalika min al alfaaz allati fiha dalilun ala anna al amra fihi saatun min alziyadati wa naqs. Loolu Ahmed Lo xamu ko. Wa annaha laysat muxtasatan bi alfaadin maxsuusatin wa zamanin maxsuusin. Dégg nga, lakin al afdala wal akmala ma allamnaahu sallallahu alayhi wa sallam kama qaddamna, mooy waxu Ibnu Xajar ba. Dégg nga, mu ne Afiful Yafii, Afifu Diinil Yafii nee na bi gën mooy nga boole siyax yépp, nga boole ñetti siyax yi, te mooy nga wax allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali innaka hamidun majid, afdala salatika adada maalumati kullama zakarahu zakirun wa gafala an zikri gafilun. Dégg nga, nga xam ne kooku moom daa dajale yépp boole ko benn yoon pour am bi gën. Kon bi gën ba léegi nii amaguñ ko kon. Waaw, nee na ku ñu Kamaalu Diin Ibnil Humaam wax na ne bi gën mooy allahuma salli abadan afdala salaatika ala sayidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim alayhi tasliman wa zidhu sharafan wa takriman wa anzilhu almunzala almuqarraba indaka yawma alqiyamati ak yu mel noonu. Dégg nga, loola di dem. Léegi nañ yem foofu. Ku ko bëgg nga seet ko ci al qawlul badi, da nga ko fekk yeneen yu ma tuddul ci yëpp. Ay boroomi xam-xam dañuy wax bi gën mooy nangam, bi gën mooy nangam. Am na nag ñu wax ne bi gën mooy asalaatul ibrahimiyatu. Loolu benn xalaat la ci biir xalaat yi. Waaw, kon mënee su la wax ne bii mooy bi gën mutlaqan, waaye ci julli gi moom, ci biir julli gi wax nañ ne ba gën moom, loolu borom xam-xam kenn weddiwul loolu, mooy bi gën ci biir julli gi mooy salaatu Ibrahima, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko koy laaj boobu ci biir julli la, te ci biir julli la leen wax ne lañ ko fay def nañ ko fa def. Kon boo génnee julli gi nag boobu nag mbir mi amul lenn lu tee naan bii moo gën wala bee moo gën, amu ci. Waaw, kon li Ahmed Lo wax ne afdalu salaati salaat ibrahimiyatu, loolu xëy na xalaatam la moom, waaye amu ci dalil bu benn boo xam ne day jóge ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy wone loolu. Mu ne nag wa maa dalika la xaraja fi salaati ala nabi ay sigatin addal muraada. Mu ne bépp siixa boo xam ne joxe na liñ soxla woon rek, te mooy nga julli ci yonent bi, siixa bu ko joxe rek mën nga koo jullee. Léegi maa ngi laaj ndax siixatu salaat fatiha da koo joxe wala joxewu ko? Joxe na ko bila shakkin wala rayb. Waaw, léegi lu tax daganul nag? Ahmed Lo day indi leneen Sëfaat ko ci mbir mi pour nga bañ a jullee salaatu faatiha, pour nga bëggee jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci siixab salaatu faatiha, jaral na ko lu nekk. Léegi lii mu waxoon ni yeyoon na boppam pour nga xam ne kon salaatu faatiha lu ñuy jullee la, kooku kenn waru ko woon a laaj. Maanaam laaj bi laaju dof la, yare di ko am na ci biir, ndax moom moo wax ne bépp siixa boo xam ne joxe na liñ soxla woon rek kii na. Comme salaatu faatiha amul wasallim nag, foofu lay dugal ba baaraamam, wax ne bi xaytu tatadammanu salaata wasalaama alayhi. Lim jublu ci ne maanaam lafz bi addal muraad nag, lim ci jublu mooy day nekk salaatu ala nabi boo xam ne dafa am salaatu am salaam. Kon daa mel ne bu amul salaatu wala bu amul salaam rek, boobu daanaka lam yu addil muraad. Loolu du dëgg. Li tax du dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla subhanahu wa taala sax la ko jiitu, li mu digal mooy sallu alayhi, na ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi nag, c'est pas forcément boo waxul wasallam wala bu amul taslim, loola day am luy manqué wala dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man salla alayhi lay wax, ku julli ci man. Fa man salla alayhi wa sallama, man salla alayhi kada sallallahu alayhi kada. Ñoom saxaaba yi bi ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ne ko kayfa nusalli alayka, mu wax leen siixa bi, ne leen wax nangam. Lam leen wax te mooy asalaatu ibrahimiyatu, te Ahmed Lo nee na mooy bi gën. Salaatu boobu amul salaam. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi lalamin innaka hamidun majid. Lam tatadamman hadihi salat, hadihi siga lam tatadamman alsalata wassalaam. Ah, moom nee na addal muraada mooy bi xaytu tatadammanu salaata wassalaama alayhi, bii di amul salaam moom. Waaw, kon bépp siixa bu am salaatu ala nabi kese baax na. Moo tax boroom xam-xam yi dañ ne li Yàlla digle, ki nga xam ne danañ doyloo ay waxam mooy ka nga xam ne indi na lafz boo xam ne addal muraada bi salaati ala nabi. Moo tax am ñu wax ne, te loolu Ibnu Xajar wax na ko ci Fathul Baari, mu ne moo tax am ñu wax ne su nit ki waxoon ci taaya bi muy taaya, bu waxoon assalaatu wassalaamu alayka ayuha nabiyu, xam nga assalaamu alayka ayuha nabiyu rek la woon wa rahmatullahi, diggante boobu bu fa dugaloon assalaatu, baatu assalaatu kese, kon julli gi mu waroon a julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax da koy wàcc. Dégg nga, loolu Ibnu Xajar wax na ko ci Fathul Baari. Nawawi wax na ci téereem boobu di al azkar ne li war ci julli gi, li Yàlla wax ne na ngeen ko def, alwaajib mooy allahumma salli ala nabi, jeex na, amul ay wasallim de, loolu rek boo ko waxee doy na. Loolu mooy lafz boo xam ne addal muraada, mooy nga ne allahumma salli ala Muhammad, mat na sëkk. Amul benn charte bu ñu wax ne faw lafz bi ngay indi yatadamman as-salaata wassalaam, loolu amee loowu ko wax. Kon bépp lafz boo xam ne am na julli ci yonent bi, même bu amul wasallim, lafz boobu julli ci yonent bi la tudd, salaatu ala nabi la. Léegi nag comme salaatul faatiha amul loolu nag, mu bëgg a dugal lëntal googu nag ci kanam ci xelu nit ñi. Nawawi nee na nit ki su ko neexee danaan rek sallallahu ala Muhammadin, mat na sëkk, maanaam lafz boobu addal muraad.
Wa inshaa day wax ne sallallahu ala rasulihi wala sallallahu ala nabiyi wala allahuma salli ala Muhammadin, yooyu yëpp mën naa nekk. Dégg nga, mën naa wax sallallahu ala Ahmad wala sallallahu alayhi sax baax na. Kon foofu problème nekku. Lafz bi nga xam ne yatadammanu salaata ala nabi mooy lafz bi nga xam ne addal muraada, te salaatul faatixi nag foofu la dugg. Bu amee wasallim amul wasallim yàqul ci mbir mi dara. Ahmed Lo nee na lafz ba addal muraad bi xaysu tatadammanu salaata wasalaamu alayhi, bi xaysu foofu sax yatadammanu la waroon a wax, ndax lafz bi, lafz boobu dafa waroon a am salaatu ak salaam. Loolu nag ay waxam la rek, waaye du waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du waxu boroom xam-xam yi itam. Boo demee ci tafsirul xaasin, te mooy lubaabu ta'wil, boo fa demee da nga fa fekk lii may bëgg a wax. Moo di ne daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñépp dëppoo nañ ne julli ci moom lu war la. Ñuy werante nag ñaata yoon la war ci dund gi, benn yoon wala war na ci julli gi saa bu nit di taaya. Mu ne loolu mazhabu Shafii la ak nangam ak nangam ak yu mel noonu. Ñii ne war na saa yu ko tuddee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yu mel noonu. Li ma ci soxal mooy lii, mu ne wal waajibu, li war ci julli gi nag, maanaam li nga xam ne boo ko defee rek wàccoo nga ak lañ la santoon, mooy nga wax allahumma salli ala Muhammadin kese. Nee na wama zaada, lu yokk ci loolu rek sunnatun, loolu sunna la. Wama zaada sunnatun, maanaam lu yokk ci bi nga waxee allahumma salli ala Muhammadin rek sunna la. Kon li Ahmad loo wax ne bi xeesiyat tadammanu salaatu wa salaatu alayhi, loolu du waxi dara. Tafsiru Nasafi timit bi mu ne inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi yaa leen am na sallu alayhi, ay qulu allahumma salli ala Muhammadin. Dégg nga loolu, allahumma salli ala Muhammadin wala sallallahu ala Muhammadin kese. Loolu boo ko waxee mooy wax nga lafz boo xam kon salaatul fatixi moom siixa la boo xam ne addat al muraad, liñ soxla woon ci julli ci yonente bi salaat fatixa joxe na ko. Waaw, te yaa wax ne bépp salaatu bu joxe liñ soxla woon rek boobu mënees na ko jullee, kon kay mënees naa jullee salaat fatiha. Waaye ngir Ahmed Lo bañ ba tëdd ci naaj bi nag day indi ay charte yoo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan, daal dina yii nag faaw salaatu guñ war a jullee ci yonent bi rek da ko war a am. Bi ci jëkk mooy julli gi ngay jullee ci yonent bi ci beneen siixa bu dul siixa ibrahimiya, nee na loolu na bañ a nekk ci julli juróom, ci julli nga xam ne su dee julli moom waroo cee jullee bu dul salaatu ibrahimiya. Julli waroo cee def bu dul salaatu ibrahimiya. Moom nag waroon nañ ko laaj ci fatwa bi, boo jullee beneen julli bu dul salaatu ibrahim, julli ko da ngay baamuwaat wala maanaam bu nit julli woon julli juróom wala tisbaar mu dem ba ca taaya ja def beneen façon salaatu guddul salaatu ibrahimiya, julli gi day yàqu ndax nit ki day baamuwaat wala day julliwaat wala. Mu ne charte bu njëkk mooy bu fekkee loola na bañ a nekk julli, maanaam na nga ko jullee feneen, feneen dagan na, mais ci biir julli gi nag daganul ngay def beneen salaatu bu dul salaatu ibrahimiya. Wala yajuzu alxuruju anil ma'thuri. Dégg nga, ñaareelu charte ba mu ne yukrahu li shaxsi an yaltazima daiman zikra salaati duna salaam. Loolu tamit salaatu fatiha la bëgg a kobas foofu. Mu ne dafa daganul, dañoo sib. Kan moo sib loolu? Dañoo sib ci nit ki muy jullee julli boo xam ne Toujours moom lay jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te julli googu amul salaam, amul salaam. Loolu war naa amub dalil. Wala muy julli goo xam ne julli gi day am salaam rek waaye du am salaatu, neen loolu dañ koo sib. Ku ko sib ak fu mu ko teg? Aha, ñetteel ba nag la soxla woon, mu ne an laa tudaafa ila salaati almuxtaraati ictiqaadatun fasida. Mu ne bu maanaam salaatu bu nekk mën nga ko jullee, waaye salaatu gi nag na bañ a am benn pas-pas bu wérut. Waaw, pas-pas bu wér lu mu joteeg salaatu gi? Mu ne bu fekk maanaam masalan bu fekkee julli gi nga nar a julli daa am fas-fas boo ci fas boo xam ne fas-fas bu yàqu la, nee na julli googu dootul dagan. Julli gi moo dul dagan wala yow yaa am problème? Mu ne ka tafdiliha ala salaati al ibrahimiyati, comme salaatu goo xam ne dañ koo wax ne moo gën salaatu ibrahimiya. Nee na boobu itiqaad fasid la. Xanaa Nawawi moom ci itiqaad fasida yi la nekkoon, ak Shafii ak keneen ak keneen. Waaw, mu ne kon boo waxee ne salaatul fatixi moo féete kaw as salaatul ibrahimiyatu ci lu dul julli, da ngaa am pas-pas bu yàqu, loolu du dëgg. Aw ala alquran, wala ñu wax ne salaatul fatixi moo gën alquran, yooyu nag loolu tamit du dëgg, kenn wax ko. Kama waqaa, li loolu mooy maanaam connerie gi nag. Kama waqaa fi tilka salaati almadkura, comme ni mu amee ci julli googu ñuy wax. Julli gi lan lañ ci wax? Ñun dañoo mos a wax ne julli gi moo gën salaat fatih, moo salaat fatih moo gën alquran. Loolu kenn mos koo wax. Benn xarafu alquran moo gën bépp julli buñ mos a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn xarafu alquran. Loolu kenn mosul wax ne alquran di tudd alquran di tudd salaat fatih naan salaat fatiha ko gën. Loolu mosul am, amul ci benn téere ci téere tariqa bi, amul fenn fene neen. Mu ne fii hadihi al xaala, ci melokaan wii nag, te mooy jël salaatul fatixi daal ne moo gën alquran, dégg nga, jël salaatul fatixi ne moo gën siira ibrahimiya. Nee na loolu nag moo tax la tajuuzu salaatu biha maa dalika al mu'taqad al fasid. Pas-pas bu bon boobu ñu fas moo tax julli ci yonent bi salaa sallam kenn waru koo jullee ci lii di salaatul fatih. Maanaam salaatul fatih moom dees ko war a sànni ndax daa am pas-pas bu ca nekk. Waaw, daa am pas-pas bu ca nekk, dégg nga, pas-pas boo xam ne dara amu ci. Waaw, kon ba tey waxagul benn yoon xaala boo xam ne dagan na ci ñu jullee ci salaat fatih. Maanaam salaat fatih moom buy wax ci yeneen xaala yi du ca duggaale salaat fatih moom fa mu koy araamale rek la koy tudd, waaye moom du wax ci biir waxam ne ah léegi nag salaatu fatih boobu nag bu ci loolu amul mu'taqad boobu, wala mu jéem a analyser mu'taqad bi sax, est-ce que nit ñi wax nañ loolu, est-ce que loolu pas-pas la boo xam ne am na ci tariqa bi wala nangam na, est-ce que wax nañ ne moo gën alxuraan, est-ce que wax nañ, est-ce que wax nañ, est-ce que wax nañ. Waaw, bu dee moo gën salaat ibrahimiya moom loola du ay wax, ndax am na ñeneen ñu gënale leneen. Wax naa fi Nawawi, wax naa fi ñeneen ak ñeneen, saxaawi lam indi ci kii bi ñu bari wax nañ yeneen i siixa yoo xam ne moom lañ teg ci kaw salaat ibrahimiya. Kon keneen teg salaat faatiha, loolu du mu'taqad fasid. Léegi bu kanta alquran moo salaat faatiha moo gën alquran, kenn mosu ko wax. Kon ana mu'taqad fasid bi fa ban mu'taqad la? Du dara. Bañ tariqa tijaan, bañ tasawuf, bañ salaatu, bañ lépp lu jëm ci tasawuf, même bu dee lu baax la dafa ko da nga koy bañaale. Loolu nag mooy mbon dëgg dëgg, fa la mbon mën a yem. Waaw, kon fatwa bi moom du fatwa dara, aw fen la wu taxaw nii. Waaw, ñu nag fatwa yii nag ak téere bi ci boppam am nañ jawla insha allah, te danañ ko sóobu ak moom. Waaw, wa xubbul ayshi abada kulli xurrin. Waaw, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Assuufiya TV.